Mu ne nag ñi nga xam ne ñoo am xel mu rafet te xalaat, dañuy xalaat ci ay kiimtaanam di ca waaru, waaye duñu xalaat ci jëmmam ju tedd ji, ndax jëmmam ju tedd ji moom xel mënu caa jëm ci genn wet. Ñi am xel daal te yeewu dañuy xalaat ci ay kiimtaanam di ca dolli ko gëm akuk waaru, waaye duñ jëmale seen xalaat ci jëmmam ju tedd ja, ndax jëmmam ja raw na xel ak xalaat. Ba hadis ba ne woon tafakkaru fi maxluqaatihi wala tatafakkaru fi daati. Loolu moo tolloog la ar risaala waxoon ne ya'tabiru al mutafakkiruuna bi ayaatihi wala yatafakkaruuna fi maiyati daati. Wala yuxiitu du léemtu bi layaadin ci dara min xulumin ci ay xam-xam shaxsun jenn jëmm bi xëyri ma ci ludul la nga xamee ne saaqa màng na ko loxoo jëme ci moom loxoo alalimu Yàlla ki aji xam. Yàlla rek ca dëgg-dëgg moo xam lépp lépp lu ne mu xamee ko nam doone, dara ump ko, lu ko ca soob nag mu xamal ko jëmm ja ko soob. Wasiha ëpp na kursiyul ilaahi kursiyub buur bi xad xalaa kawe na sabaxal araadi juróom-yaari suuf ya wa samawaati ak juróom-yaari asamaan ya alxolaa ya di way kawe. Wala ya óoru te du diis dal jamaali borom taar ba xifzuma wattu la nga xam ne fil ardi nekk na ci suuf wa sama ak asamaan. Xumita Yàlla na aareef la xan zama in walis aw mar, xumita xan zama daaneelu way la, Yàlla na la Yàlla dàqal aw mar. Wa huwa moom Yàlla al aliyu mooy aji kawe ja, wal azimu te aji màgg ja, al alimu ka di aji xam. Wa huwa moom al xabiiru mooy aji dañ kumpa ja. Yaaxi daahu yéen ay noonam saalimoo maarloonte leen ak moom, na ngeen maarloonteeg moom mooy jéem leen a juboonteeg moom. Day mel ne kuy waxanteeg ñi koy weddee kay mooy rawante na ña koy bokkaale ka lim naa ñetti Yàlla ak nangam ak nangam, mu di leen laabiri ne leen teel leen a tuub am ak moom jàmm, te rek mooy wéetal ko bañ koo booleeg dara, kon ngeen am jàmm teeg ëllëg. Wa huwa moom al mudabbiru mooy aji doxal mbir ya, al qadiru kay aji attan, wa samihu te mooy aji dégg ja, wa huwa te moom al basiru mooy aji gis ja, al basiru. Wala hoo ñeel na ko ni'ma amul moroom al jumooxu mbooloo ya. Wa huwa moom al aliyu moo di aji kawe ja, wal kabiru tey aji rëy ja mooy tey aji màgg ja, al haadi kay aji jubale, wa qaabilun te moo di aji nangu bi qadrihi ci kem màggaayu jëmmam jihaad yi sama jihaad. Yàlla mu màgg mee màgg li mu sàkk day tegtale ak màggam, rawante na aras ak kursi yu aras nee nañu mboolem mbindeef yi moo ci gën a rëy. Kursi yu ba tey mbirum kumpa la, waaye ni ko yenn addis yi indee dafa rëy rëy ba nga xamee ne ku boole woon asamaan ak suuf la muy yaatu yaatu sànni ko ci biir kursi yu day mel na rek benn jaaro boo sànni ci manding, maanaam ci àll bu yaatoo yaatu. Te mu teg ca ne ni aras ëpp kursi yu mi ngi mel ne na àll boobee gën a rëye jaaro ba nga ca sànni. Wa an abi darrin al-Ghifari annahu sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam anil kursi fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wallazi nafsi biyadihi ma samawatu sab'u wal arduna sab'u inda al kursiyi illa ka xalqatin mulqaatin Bi ardi falaatin ci boo ko defee idaafa. Wa inna fadlal xarsi alal kursi ka fadlil falaati ala tilkal xalqa. Te mu ne seetal rek mbirum sa boroom ni mu yéemoo nguuram gi, li nga ci dégg ñu koy tudd ci asamaana suuf ak arasa kursi yoog lépp lépp, mel na moom dong moo koy doxal na mu bëggee, te dara dara du ko ca diis. Nga xam ne li nguur gi yaatu yaatu ak li mbindeef yi bari bari mooy doxal lépp te du ci yëg, du ci am genn diis luy nur ak jafe, ndax mbiram moom mooy rek kun fayakun. Mooy la mu ne wala ya'uduhu hifduhuma. Melo yi mu tegale nag muy melo Yàlla, noonu la ko ar-risaala ande woon: al aliyu, al azimu, al alimu, al xabiiru, al mudabbiru, al qadir, al sami, al basir, al kabir. Nga ne kon Yàlla mooy ku kawe kaa kawe, mooy ku màgg kaa màgg, mooy ka xama xam dara ump ko, mooy ka kumpaam denc lépp lépp, mooy doxal mbir yépp, moo mën lépp, tëliwul dara dara. Mu amee dégg ba yàlla ca moom ak gis ba yàlla ca moom. Wax ga itam dana ko indi ci kanam tuuti. Yàlla daa amee wax ga yàlla ca moom, gis ga yàlla ca moom, dégg ga yàlla ca moom. Mu daaneele Yàlla nag moo ma nangul sama jihaad ji ma doon jihaad, nangu gu réye ne ni jëmmam ji màgge, nangu gu réye ne ni jëmmam ji réye. Wax wa moom Yàlla taxalaa kawe na, fawqa arshihi nekk na ci kaw arasam ga, alazimi ga di aji màgg, wa xayrihi ak ludul moom, min kulli maxluuqin ci mépp mbindeef, azimin mu di aji màgg, mustaghniyan mbir mu muy aji doyloo bi daatihi jëmmam ja, an xayrihi walis kudul moom ak ludul moom. Waaye joodu te dana tabe lii ñeel ma sarmadan faaw bi xayrihi ci aw yiwam. Wax moom Yàlla taxalaa kawe na, maanaam jombante naag an zamanin walis jamono wa makaanin ak barab.
Wa huwa moom Yàlla fi kulli layaadin nekk na ci lépp dara, xay sukkaana fu mu mën di nekk.
Bu ñu nee Yàlla ma nga ca kaw aras, dañoo bëgg wax rek nu mu kawee, mel ni aras mooy dalilu nguuram, te nguur daana di am dalil, waaye jubluwuñ ne day mel ne buur nga xam ne boo demee ca pale ba fekk ko mu toog ci ab toogukaayam. Yàlla moo moom aras, moo moom kursi yu, moo moom fépp ak lépp. Duñu wax ne barab sàngam mooy barabam, duñu wax ne it jëmmam ji daa nekk fépp, ndax fépp barab la te Yàlla xajul fenn. Yàlla amul jamono, amul barab. Na mu meloon ba mu sàkkagul barab ak jamono ba tey noona la mel. Moom moom barab yépp, moom moom jamono yépp, moom moom lépp lépp, xam lépp di doxal lépp. Ñu mën ne kon lépp nga fa moom, te bañ wax ne jëmmam ji ma nga fépp, ndax boo ne ma nga fépp rek day mel ne kon génnul barab, mu ngi ci biir barab. Bu ñu nee it saa yu ne mi ngi ci mbir, ne ki kulla yawmin huwa fi sha'nin, dañuy wax ne shu'unun yubdiha la shu'unun yabtadiha, maanaam saa yu nekk la mu rëddoon ne dana am te moom moo koy doxal, bu àggee ca waxtu wam koy sottal rek sottal ko, waaye du ne day àgg ci mbir door koo xam, door caa sàkk ay pexe, door koo jéem a doxal. Kon mbir yépp nam ko xame woon rëdde ko noona, lu ca àgg ci waxtoom rek mu feeñal ko ci coobareem, Waaye duñu ne daa am mbir yu yees ni ki mbir yu mu xamutoon, bi mu ko xamee nag mu wëlbatiku am num cay jéema sopxandikoo. Li mu ne woon sax ma nga ca kaw arasam gu màgg ga, te nekkam nekk ci kaw aras doon rek nekku kaweeku tedd, du nekku jëmm ju war ci kaw ab toogu mbaa dara. Moom lay feddali ne walaysa min shay'in, déet muy tukkee ci dara, wala fiihi te déet muy nekk ci biir dara,
wala alayhi te déet muy nekk ci kaw dara.
Jaanib na nga sorenteeg ku la man képp koo xam ne taqaw wala pelamtu na, mooy ma ngay dóor di wax lu nuru loolu. Yàlla sa boroom daal mu ne sul ne ci matière sàngam mbaa ci nangam lañu amale jëmmam ja ba jëmm ja sotti. Ni ngay waxee ni nit mi ngi bàyyi ko ci suuf, jinne bàyyi ko ci sawara, leneen bàyyi ko ci matière sàngam, Yàlla duñu wax ne ci nangam la bawoo ba muy am. Duñu wax ne itam Yàlla mi ngi ci biir nangam mbaa mi ngi ci kaw nangam, ndax bu ñu ne Yàllaa ngi ci biir nangam kon loola daal na koy ëmb ci wet gu ne. Bu ñu ne Yàllaa ngi ci kaw nangam kon loolaa ko taawu, te kon la ko taawu da koy daal di ëpp doole. Kon Yàlla duñu wax ne daa bàyyi ko ci nangam soqi koo ca muy cosaanam, duñu wax ne daa nekk ci biir nangam, duñu wax ne daa nekk ci kaw nangam mbaalu nuru loolu.
Wa ilmuhu xam-xamam ba ni'ma amul moroom, yu xaalifu dana wóotanteeg alxulooma xeeti xam-xami mbindeef yi. Waddaxa leeral na fil jidaali ci suuratul jidaal alxalimu Yàlla mi aji xam ilmahu xam-xamam ba. Dafa delluwaat ci xam-xamu Yàlla bi nga xam ne moom rek ci dëgg-dëgg moo xam ni xam-xamam wuuteeg nag li mu jot a xamal mbindeef yi. Nee na boo jàngee saaru aljidaal dégg na mu ko waxee muy yéeme lool. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum wala adna min dalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama inna Allaha bi kulli shay'in alim. Déggal rek waxi na woowu ni mu wanee xam-xamam bu sar bi nga xamee ne lépp la xam, dara ump ko. Daa jëkk ne man Yàlla maa xam lépp li nekk ci asamaan ak suuf. Fekk na asamaan ak suuf rek la doomi aadama gën a miin, nga dégg aras ak kursi yu nañu toll diñ ko waxe léegi. Mu ne nag jëlale na wax ca kaw waaye déey sax ñett ñuy déeyaale mbaa ñeent mbaa juróom mbaa juróom benn ak lu yées ñett ak lu ëpp juróom benn. Moom daal bu ñu dee ñaar di déyante ma nga leen di ñetteel, bu ñu dee ñett di déeyaale ma nga leen di ñeenteel, bu ñu dee juróom di déeyaale ma nga leen di juróom benneel. Bu wéy nag duñ mën di toll rek ma nga ànd ak ñoom, seen mbir dara dara du ko ca ump ak fu ñu mën di nekk nag. Te mu ne ñoom ñëpp daañu teew ci kanamam bu ëllëgee, mu nettali leen fa ñu awoon fépp fépp. Daldi ne man Yàlla maa xam lépp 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 lépp. Wa huwa moom Yàlla taala kawe na, xalaqa bind na al insaana nit, Wasaaqa te mu màng baadaxoo ci gannaawam laxoo jëm ci moom alxisaana way rafet ya. Wa alimate xam na alalimu Yàlla ki aji xam maa lépp loo xam ne tuwaswisu dana jax-jaxee bi ci moom an nufoosu bakkan ya. Maa la naa dédd ni ñeel du jëm si ci nun daal mu waswisun aji jax-jaxee. Waxu moom Yàlla taxala kawe na aqrabul baraaya moo gën a jege mbindeef yi minhum ci seen bopp lahum jëm ca ñoom. Wasaaqa te màng na lii jëm ci man xiraaya samak berndeel samak nganale. Xalima xam na maa la nga xamee ne mada wéy na wa maag la nga xamee ne yati dana dikk wa maag la nga xamee ne xaana teew na. Wa yahdi te dana jubal man képp koo xam ne naxaaxu jublu na ko al aqwama yoon wa gën a jub. La boroom arisaala andi woon ne xalaqal insaana wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, ci la toll ci way wi mu ne Yàlla moo sàkk nit te la nit di yar yare ci am xelam lépp ma ngi koy xam, man nga ne sax moo ko ca def. Maale naa mu waswis nag mooy man Yàlla musal na ma ci seytaane mi indi jax-jax yu ñaaw yooyee, man mucc naa ca, Yàlla ma ca musal. Mu ne it Yàlla sunu boroom kenn ku ne moo la gën a jege sa buumu xol. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Lam daan li way wa wasaaqali xiraaya mooy Yàlla andil na ma ak nganaleem, nganale gu ma jagleel. Mu gën a fet li ne Yàlla lépp la xam, li wéy ak li nu toll ak la nga xam ne mooy ñëw. Way woowu nag da ko daaneele ku dëgmal Yàlla te ànd ak sellal mën na laa baaxe wan la yoonam wa gën a jub, nga aw ca ba àgg ca moom, àgg ci ngërëmam. Walay sa yasxutu te du rot layaa dun dara mutlaqan ak lu mën di doon illaa bi ilmi mootiqin dara ci xamuk aji goreel xadd atraqa kop boyal na ma, maanaam yeewatuma. Walaw xoxoo alwaam ja almaxfuudu jar juñ wattu fii nekk na ci moom kulluma lépp loo xam ne araada namm na ko aw yuridu mbaa dana ko namm ku nekkal musalliman di aji jébbal sa mbir jëme ci moom mbaa di aji wommatu jëm ci moom. Loolu moo tolloog la ar-risaala andi woon ci alquran wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitaabin mubin. Moom la ne sunu boroom dara dara mënu ko rëcc. Aw xob sax balaa rot daa fekk mu rëddoon waxtu wa muy rot ak fa muy rot ak na muy rote. Aw fepp lu mu tuuti tuuti ak lu foofa ruqe ruqe ak lu mu lëndëm lëndëm, fepp wu ne moo la bàyyi fa nga nekk. Bu dee fepp wu ñu lekk bindoon na ka koy lekk sax. Kon lépp rek muy lu demee noonu, muy lépp luy tooy mbaa lépp luy wow ak lépp luy xew mbaa mu nar a xew rek rëddoon na ko ca allawhu almahfuz. Lu mu ci àgg ci waxtoom rek nam ko rëdde woon lay amee, dara du ca soppiku, lu ne rek ci coobareem lay awe. Wa huwa moom Yàlla dus tiwaa in boroomuk yemoo la al arsh ci kaw aras al azimi gay aji màgg bi ma ca anam ga nga xamee ne yaliixu dana yell ci moom waxtawaati làq na alal mulki ca ngóor ga walam tasal dañut loxo di ko ñeel al asaami tur ya al xusna ya di way rafet mbaa ya gën a rafet. Wa fustu te tuufu naa fiihaa ca tur yooyee bil maqarri ca saxukaay ba al asna ba gën a yëkkatiku walam tasal te dañut loxo di ko ñeel sifaatuhoo meloom ya Alxula yedwee kawe mislu asaamihi kem turam ya. Taala kawe na waxala te mu kawe. Asmaauhu turam ya qadimatun aji jiitu lañu, laa xaadisatun duñu aji sosu.
Waqaadat te wommat nañu liya jëme ci man almuna mébét ya.
Fil xaadisati ci aji sosu ja wala ci way sosu ya. Alquran day tudd lu bare bari moom Yàlla yemoo gamu yemoo ca kaw aras. Ñu war a gëm nag ne kon yemoo gi lu am la te bañ a jéem a dañ kumpa ci nu mu amee. Moo tax mu ne moom buur bi yemoo na ca kaw aras ci kaw na mu yelloo ca moom. Moom rek mooy buur, lépp nguurama, moo moom tur yu rafet ya, moo moom melo yu kawe yaa kawe. Walillahil asmaul husna fadhuhu biha. Ay meloom ak ay turam ni jëmmam demee nga xam ne amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Ay meloom ak ay turam it nekkuñu lu sosu am fu ñu dale ba am fu ñu yem.
Li mu ne waliya qaadatil muna fil haadisa, Yàlla jox na ma sama mébét. Maanaam fil haadisa mu jublu ci li mu sàkk moom Yàlla, li mu bëgg ci li mu sàkk lépp wombat na ko teg ci sama loxo. Kàllama waxante woon naag Muusa Muusa bi kalaamihi ci waxam ja allazi ja nga xamee ne yox jilu dana gàcceel kulla jawharin wépp wurus wa filadin ak ay dog. Al filad jamhu fildatin la, daañ ko wax ab dog ci wurus, di ko wax dog ci aw res wala ci yàpp ak leneen. Wa dalikal kalaamu jooje wax wasfu zaati melaw jëmmam la. Waxustu te laqe naa min hu ca moom muxjilal lazaati aj rusloo bànneex ya. Kallama waxante woon naag allahu Yàlla bil muxtaari ci daraje ka ñu tànn Muusa Muusa. Salla yal na dal tedd nga alayhi ci moom maa aman ànd képp koo xam ne waalaahu méngoonte naag moom. Waqad tajallaata feeñu amruhu mbiram lil jabali ñel doj wa. Fasaara te mu mujj dàkkan di pënd li jalaalin ngir màggug Yàlla muqbilin guy aji dëgmal. Daa bokk ci melo Yàlla yi ñu war a gëm, mooy gëm ne Yàlla amee na wax ga yell ca moom. Jëmmi waxam ci boppam nag ni umpalee jëmmam ak yeneeni meloom noonu lañ ko umpalee. Bu ñu nee nag waxante woon naag Muusa ci waxam ja nga xamee ne melow jëmmam la, day def Yàlla moom lu mu jublu rek mooy lu ko soob rek mu daal di koy defee nam ko bëggee, dara tawu ko. Kon duñ mën a xam na mu waxanteeg Muusa jëmmi waxam ji nga xamee ne mooy Yàlla ci moom te teewul Muusa dégg ko. Yàlla ci boppam moo leeral bu wér ne moo waxanteeg Muusa waxi boppam. Wa kallamallaahu Muusa takliman ak walamma jaa Muusa li miiqaatina wa kallamahu rabbuh ak inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami. Am nañu jàng bi risalaati. Ci ni mu nettalee waxin woowu mu ne Yàlla daa waxanteeg Muusa waxi jëmmam ja nga xamee ne rusloo na lu may moom, wurus jegewu ko nuru, luy xeetoo wurus jegewu ko nuru. Te mu ne nag wax Yàlla joojee rawante na alquran ci la ma Yàlla maye bànneex bu dàq Beneen bànneex ba mën di doon. Waxustu minhu muxjilal ladzaati. Bi suñ boroom waxanteeg Muusa nag, Muusa dane ko may ma ma xool sa jëmm ju tedd ji. Suñ boroom ne ko mënoo dékku sama gis. Mu ne ko nag seetlul doj woowu te mooy tóoru Sina, su ma ko feeñoo lum néew néew te mënta dékku feeñu ga, ci ngay xamee ne kon yow doo mën a dékku sama gis. Na ko addis ba indee te alxaakim wéral addis boobu, mooy lu toll ne genn wàllu kóolu baaraamu sangaleñ rekk ci leerug Yàlla moo feeñu doj wa, doj wa soppiku pënd, Muusa daanu di xëm tey tuub boole ca. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan. Falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin.
Nga xool li mu ne kallama bil muxtaari muusallaahu, day wane ne ci daraja yonte bi kat la Yàlla maye Muusa daraja juréy jooju ci waxanteeg moom dëgg-dëggi waxam. Sëriñ bi dana di andi ci ay xasaayitam lu bare bari di wax ne yonante bu ne daraja mbaa mucc mbaa la ko Yàlla defal lépp man nga ko defalee ci daraja yi yonante bi rek. Man nga ko seetlu booy jàng almimiya ak boo dee jàng Hammat Suleyma. Wa anna qur'aan allazi, ak naka alqur'aani Yàlla mi nga xam ne yadri dana xam alxuyóoba xeeti xam-xami kumpa yi, kalaamu haadin waxi aji jubal la, xadd yu sax sixu kok baraana mu sorilal ma alxuyóoba xeeti sikk ya, laysa bi maxluuqin du lu ñu bind, maanaam du mbindeef, wa laysa bi sifati xalqin te du melaw mbindeef, wa jaada te tabe na lii ñeel ma bil muttasifati. Al muttasifa day firi aji melawoo, bàyyi ko ci ittasafa yattasifu, yokk na ci taa nag ne bil muttasifati. Moom nag damay bàyyi ba xam danaa gisaat fu ko sëriñ bi saraal boppam déet, ndax wa jaadaliya bil muttasifa, jaadaliya moom mooy may na ma ci tabam, waaye nag al muttasifa moom lam ca jublu mooy naqaree xam te gisuñu fu mu ko saraaye mbaa fu ñu ko leerale feneen.
Kon jàppal ne wajaada liya bil muttasifati moom waxuma ci dara ci maanaa. Li mu ne woon warees naa gëm ne Yàlla amee na wax ga yell ca moom rek, ci la dugal alquran, ne alquran waxama joo xam ne waxi boppam la, du waxi mbindeef, du melawu mbindeef di melawoo. Alquran daal waxi Yàlla, kenn du wax ne mbindeef la bay jeex, kenn du wax ne melalowu mbindeef melawoo ba su mbindeef may jeex jeexaale ko, bu mbindeef may naax saay ànd ak moom naax saay. Alquran waxi Yàlla, melow Yàlla la woo xam ne ni jëm Yàlla ji mel delluwul fenn, du yem fenn, du jeex mukk, moom it noonu la mel. Boo delloo nag ci téere yi jàngale tawxiid ci yoonu al imaamul ashari wi sëñ bi topp, ñoom dañuy wax ne baat yi nga xam ne moom la ñuy jàng mu ami araf, nu di ko tudd muy am kàddu, nu di ko bind ci téere yi, bokkut ak waxi Yàlla ja dëgg dëgg dëgg. Wax Yàlla ja dëgg dëgg moom ni nu umpalee jëmmam noonu lañ ko umpalee. Li ñuy jàng muy alquran muy beneen téere bi Yàlla dañuy tegtal, mooy dañuy leeralal rek wax Yàlla ja dëgg dëgg jëm bëggan ñu jot li ko ay mbindeefam ba ñu xam ko, waaye bokkiwul ak waxi dëgg-dëggam. Teewul nag ñu ne alquran lu Yàlla jagleel yonante bi la, ndax jëmmi baat yi ci boppam Du Muhammad ci boppam moo ko waxal boppam, dañ ko sax yokku caw araf wàññiw caw araf. Te nag yonante yo ko jiitu woon moom maanaaya moo daan wàcc ca seen xol, ñoom ñoo koy jotlee ci seen waxi bopp, ci seen arafi bopp, ci seen tëggiinu bopp. Alxuraan nag di lu ñu jagle yonante bi, nii ñu ko wàccee rek noonu la mel, yonante bi yokku ci dara wàññiwu ci dara.
Wa annahu ak naka lay mbir moo di qad wajaba war na al imaanu gëm ga bi qadarin ci ab dogal qaddarahoo bopp dogal na ko arrahmaanu aji yërëme ji. Xalima xam na rabbi sama boroom kulla shay'in mépp mbir kaana moom am na min qabli kawnihi ci njëkk ak nekkam, mooy ci njëkk ak amam, kama akaana naka mu ko amale mbaa naka mu ko nekkale, min xayrin ci aw yiw aw sharrin walaw ay. Wa zaaka te yiw woowee alxulwu moo di aji neex ja, wa zaihi te wile ay almurru mooy aji wex ja, maanaam aji naqari ja. Ataaka yàlla na dikkal la alxulwu kawe. Wa kullu za lépp lii léppi lii qaddaraxoo dogal na ko allahu Yàlla xalaa iradatin ci kaw ak nameel an qudratin walis kàttan jàlla màgg na moom Yàlla xalaa kawe na it. Bokk na ci pas-pas lislaam gëm ab dogal, maanaam gëm ne rëcc mbaa tombe amut. Leen lu ne lu mu tuuti tuuti ak lu mu sew sew ñoo ci yem, lu Yàlla rëddoon la sàkkal ko waxtu ak dayo, te bu àggee ci waxtu rek lépp amee na nga xam ne moom la ko rëdde woon name ko na. Ba sax ñenn ci jaam ñi gëm ga ñu gëm tey topp te muy jur ngërëm ak àjjana muy lu neex, ak ñenn ñi sax wedd gi ñu wedd tey mooy muy jur lu naqari muy merum Yàlla ak sawaraam. Loolu lépp buñ ko toppee cosaan rek mu dellu ca dogal ba. Moo tax mu ne lépp lu ne lu Yàlla dogal la ci coobareem te di ko nag sottal ci kàttanam, dara tewu ko. Bi yadihi nekk na ci loxoom moom Yàlla jàlla màgg na maqaadiirul umuuri dogali mbir ya. Wa yajri te dana daw, waaye daa mel ne wa tajri mooy yelloog maqaadiirul umuuri, te danañu daw anhu bàyyi ko ci moom waxdahu moom rek, laaxan amirin du bàyyi ko ci buurub àdduna. Wa yasduru dana bàyyi ko kullu layaadin lépp dara xan qadaa illaahi walis àtteb Yàlla ba jàlla màgg na. Fa huwa moom al muqtadiru muy aji sarja kàttan. Waxalimate xamoon na al ashyaa yëf yi qabla kaw ni ci njëkk am nga man Yàlla mi nga xamee ne jaxala def na al muxtaara ka ñu tànn nuural kaw ni muy leerub mbindeef yi. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom taslima faridin teral ak jàmmi aji wéet yujri kook dana dawal xadda raxoo dogalam ba bi xilmihi ci xam-xamam ba fajri yi te muy daw. Laysa yakoonu du am min xibaadihi tukkee ci jaamam layaa dun dara illaa waqad qadaahu ndare mu àtte ko. Ñaama amul moroom za ayaadin boroomi xéewal. Alaysa ya'lamu ndax du xam al latifu aji sew ja wal xabiiru ak aji dañ kumpa ja wala maxluuqahu kamu bind muy kamu sàkk min ji falaahin ci boroomuk texe wa zuburin ak boroomuk alku. Mbir yépp la ne mu ngi dellu rek ci alqadaaw wal qadar, maanaam lépp ngi dellu ci lu Yàlla naroon ca cay ca démbi démb rëdd ko ne dana am àgg ca nag amal ko ca nam ko rëdde woon. Mbir yépp noonu la demee. Lu Yàlla naroon kàttanam gi nag moom tëlewul dara, la mu nar lépp rek Lu mu ca àgg rek jëfe ca coobareem ci kaw kàttanam ki nga xam ne dara tawu ko, loola am nam ko bëggee woon, dara du rëcc, dara du tombe. Lépp lépp la Yàlla xamoon naka jekk, du ne rek day dem ba àgg ci biir xew mu door koo xam. Yàlla amut démb ak tey, amut teew ak jublu si, lépp dafa teewandoo fi kanamam. Mbir mu ne nam ko xame rek noona lay wéyee, mbir mu ne lam ca dogal rek moo cay wéy faaw. Ba ci jaamam ñi, lu ci waay wax mbaa lu ci waay jëf, fekk na lool la àtte woon moom Yàlla ne jaam boobu dana ko wax mbaa dana ko def, ca caay la àtte woon loolee muy ab dogal, te jaam bu ne la mu rëddoon ca moom rek ca lay aw, dara du ca rëcc. Mu delloo si la Alquran ne alaa ya'lamu man xalaq wa huwal latiful xabir. Ab laajte la, suñu boroom dane man mi nga xam ne maa sàkk dara ump ma, sama xam-xam sew lool te xereñ, nu may umpalee li ma sàkk, nu may umpalee li ma sàkk, ni Yàlla umpalee la mu sàkk ak na muy mujjee bu ëllëgee. Maanaam bu dee doomi aadama na muy mujjee ci texe mbaa ñàkk a texe, Yàlla mënu caa umpale dara dara, ndax lépp ab dogalama. Yahdi dana jubal allazi ka nga xamee ne yusaxiduhu dana ko texeel bi fadlihi ci ngëneelam, yaxdulu dana wacc man ka nga xamee ne kafarahu wedd na ko bi adlihi ci maandoom, bi fadlihi ci ngëneelam yudxilu lay dugale man shaa ku ko soob aljinaana àjjana ya, wala yesaalu te du dañ xaalidan di aji béel, mooy di aji sax di wéy, wa zamtinaanin te boroomu xéewlu. Yudxilu dana dugal fi niiraani ca sawara ya man shaa ku ko soob daa nakaalin mbir mi boroomuk mbugal, duuna lësi ci ludul la nga xamee ne daama saxoon na dattikaalin di boroomuk wàkkiirlu xale ci moom. Fa kullu xalqi mépp mbindeef mu yasarun ku ñu yombalal la lillës yi jëm ci la nga xamee ne xat xuliqa bindeef na ko ngir moom. Subhaana baaxin tudd naa selluk aji des, atlaqa kok boyal na, maanaam yeewi na ma yeewatuma. Yutliqu dana boyal, koy dana yeweeka bàyyi muy dem, daa saadatin boroomuk texe lil xayri jëm ci yiw wa fii abadin ci faw, waxak saxoo muy boyal ab safaanam lil dayri muy jëm ci lor. Li mu ne woon lépp ab dogal la, moom la gën a fedd li ne ka Yàlla nar ci moom texe da koy baaxe gëm ak rafetal, ka Yàlla nar ci moom safaan ba nag day jëflanteeg moom cig maandu, bàyyi ko muy weddee kay moy. Nga xam ne ku dem àjjana mbaaxam ak ngëneelam moo la ca yóbbu, ku dem ca safaan ba it ak maanduteem akuk waccam bañ a dimbalee moo ko ca yóbbu. Kenn ku ne nag la Yàlla nar ci moom da koy yombalal na muy doxe jëm ca. Ku Yàlla bind ngir texe, jëf-jëfi texe ak dox jëm ci texe da ko koy yombalal. Ku Yàlla bind ngir safaan ba it noona rek, weddeeg mooy ak la yóbboo ca safaan ba da koy daal yomb mel ne du ko tey. Kam nar ca moom texe moom nee na da koy yewi yaatal ko di ko jiital rek muy jëm ca texe ga. Ka nga xam ne it narul ci moom texe da koy yewi jiital rek mu jëm ca lor ca jëm ca safaan ba. Moo tax bi saxaaba yi ne yonante bi ndegam lépp sotti na ba noppi, ku ne rek Yàlla rëdd na ci moom lu dul dañ mukk mukk, xanaa kon
Mën na noo far faste suñuy loxo rek tayee sonn. Mu ne déet, da ngeen di farlu bu baax te rafet njort ne Yàlla da leen a boole ca ñay texe, ndax kenn ku ne Yàlla da ko yombalal la mu namm ca moom, jóg rek jëm ca, waaxu jëm ca, da ko koy daal di yombalal lool lool. Wajaxal defal minal muxaali mu bokk ci lañu jombal ak yàqaxa buy tàbbee, maanaam buy xewee fii mulkil karimi ci nguurug aji tedd ji, dil xataaya kay boroomi may, al musixifi kay aji xettalee, maa loo xam ne laa yuriidu du ko namm, aw xëynaa siwaahu wala doylu kudul moom, anhu walis ko moom Yàlla taxalaa kawe na. Faasa texe na man ka nga xamee ne yahwaahu dana ko sopp. Mu ne daa bokk ci li jomba jomb nguurug Yàlla gi dara di ci xew loo xam ne nëmmu ko, mel ne dara rëcc rek mbaa dara di ko forcé ci dara. Moom daal nguur gi nguurama lamu namm rek moo ci am, jomb na dara dara lu mu narut am mënta nekk. Ba tey it bokk na ci jomb kenn mbaa lenn mën a doylu ci boppam wan Yàlla gannaaw. Yàlla rek moo doylu ci boppam, aajowul kenn mbaa lenn. Képp ak lépp lu bokkute Yàlla rek day aajowoo jëm ci Yàlla mi ko sàkk, du ko mën a wan gannaaw dem ak boppam. Mu daaneele faasa man yahwaahu, ku sopp Yàlla cofeel goo xam ne tax na ko jëm ci moom ba geesootul leneen, na xam ne Yàlla defal na ko texe, loolu màndargam texe la. Wajaxal defal minal muxaali mu bokk ci lañ jombal xalqa xayrihi bindu kudul Yàlla shay'an dara bi nafsihi ak boppam. Te fus kon nga tuufu bi xayrihi ci aw yiwam. Dañu ne woon Yàlla dafa wéet ci jëf, nga xam ne moom rek mooy jëf, lu bokkut ak moom jëfama. Mu ne kon nag booleel ci yi jomba jomb mbindeef yi kenn mën cee sàkk dara dara, kenn mën cee defar dara dara ci man-manu boppam rek. Lu bokkut Yàlla rek jëfi Yàlla jomb na dara ci mbindeef di mën a amal dara dara di ko sàkkal boppam. Wajaxal defal minal waajibi mu bokk ci aji war ja kaw nallaahi nekku Yàlla rabbal xibaadi di boroom jaam ñi, laa tamil bul jeng lilaahin jëm ci aji fo. Xalaqahum bind na leen, wa xalaqate mu bind al amala jëf ya, wa qaddara te mu dogal mbaa te mu àpp al ajaala àpp ya wal amala ak mébét ya. Bokk na ci pas-pasu waa sunna mooy Yàlla moo sàkk jaam ñi, moo sàkk seeni jëf. Wallahu xalaqakum wa ma taamaloon. Ab jaam mënut sañut, Yàlla moo man moo sañ moo def. Kon dañuy gëm ne Yàlla moo sàkk jaam ñi, kenn ku ne nag fa mu la jëme bu ëllëgee mu jiital rek jëme ca, bu dee texe ga koo koy jëf jëfi texe, bu dee safaan ba koo koy jëf jëfi texee di. Kenn ku ne it mu sàkkal la àpp boo xam ne doo ko weesu mukk mukk. Sàkk na ñaari àpp nag, àpp dee ak àpp dekki. Wajaxal defal minal jaa'isi mu bokk ci aji dagan ja ba'thar rusuli yónni yonante ya li xalq yi jëm ci mbindeefam yi, baaxin aji des xabaakok mayena bil xasali ca lem ga.
Nga xoolaat ba'thar rusuli li xalqihi baaqin, daa mel ne ba'tha boobu nekk masdar Rusul jëm daaf day maf'ulun bihi baax njële nag doon faaxili baxsa te li xalqihi jaar ci diggante bi. Li kay yuqiimu ngir ñu taxawal xujjatan aw lay alal jamihi ci ñëpp. Warum te na nga sàkku salaamayis samihi teral ak jàmmi Yàlla ki aji dégg lil jamihi ñeel mboolem yonante ya. Waxatama te mu mottali al irsaala yónnee ga wan nidaarata ak xuppe ga bi man ci ki nga xamee ne xadaa jubal na an saaraxoo ay lansaaram wala way dimbaleem bi fadlihi ci ngëneelam. Bil Mustafa mooy ci kañu tànn xëyril waraa ki ngën ji mbindeefi Muhammadin te moo di Muhammad. Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi jamihil xummadi ànd ak mboolem way sant ña. Mubashiran mbir mu muy aji bégle wa mundiran te aji xuppe. Waqad atamma te matal na amrar risalati mbirum yonante ga. Waxatama te mu mottali ahlaha ñooñ ar risala ñooñ yonante ga. Wa huwa te moom siraajuhu mooy làmpam ba al muniiru ba di aji leeral. Daax yen mbir mu muy aji woote laxoo jëm ci moom bi iznihi ci ndigalam. Waax yen mbir mu muy aji.